Ousmane Sonko man wàccoo na ma ak moom ci lu ma ko war a defal lépp, defal naa ko bu nekk ci opposition. Bokk na ci ànd ak moom ba dugg kaso, ànd ak moom ba nangu samay kër fii Maris, ñetti kër fii Maris Macky Sall nangu na ko, ànd ak moom ba tëj sama entreprise. Macky Sall teg na ma loolu lépp. Ousmane Sonko bi ma àndee ak moom tamit, lépp loo xamante ni ay jafe-jafe yu jëm sama kaw, gis naa ni bokk ko ak man. Bi ma dugalee ci kaso bi, sama jabar mer na ma 5 weer bi ma génnee, parce que Ousmane Sonko tegul tànkam ci kër gi, te xam na ko te daane fi ñëw. Ndax suur bi mu jógee kër Adji Sarr, sama kër gii la ñëw, te loolu dana si ñëwaat ci kanam. Kon jàpp naa ni moom xam na ma, man xam naa ko. Suur bi nga xamante ni sama yaay faatu na, Macky Sall mi nga xam ne moo ma def loolu lépp dafa yónnee délégation ñu jàlle, mu woo ma téléphone. Ousmane Sonko jaarul ci loolu. Nit nag bu ngeen dee ànd te nawlante wu leen, kenn ko da ngay xam sa bopp, te ñu li ñuy am Sëriñ Tuubaa ñu ko may du jeex. Loolu moo tax may wax Sénégal yi nga xam ñoo may seetaan te xam ne heure bu ma yëkkat sama kàddu, dëgg lay fas yéene wax ak ñoom. Gëm Sëriñ Tuubaa dama ko yemale ak dara. Bu ñu fa doon def 50 ans te lii nga xamante ni moom lañ war a def ci kilifa diine yi dàquñu Omar Diagne, du ma mas a ànd ak ñoo war ma jàppale seen procès. Ñu jëm nag ci loo xamante ni le 17 soreetul, parce que sénégalais yi ñoom ñooy àtte, sénégalais yi ñooy xool ba xam dund gii ñuy dund, est-ce que dañoo bëgg mu continuer ci neex, waaw wala déet? Est-ce que dañoo bëgg mu naqari continuer faw ci 5 at yi, waaw wala déet? Loolu suba ñoom ñoo jël seeni matuwaay wote li nga xamante ni mooy wote contre leen, wote l'opposition, parce que man ak moom daan nañu ànd mu naan di campagne: yéen sénégalais, maa ngi leen di wax ne na ngeen jël opposition bi, ngeen jox leen majorité Assemblée nationale, ndax mënoo jox nit ki président de la république par jox ko majorité, loolu baaxul ci démocratie. Moom moo daa wax loolu. Waxi démbam nag boo ko nettalee tey bu naqaree ñan ñi mooy kon la ma waxoon moo amul. Te dama daa dégg président Ablaye Wade daan ma wax ni nit bala nga koo xam dëgg-dëgg day am alal wala mu am nguur. Mu ne ma nguur xajul ci baadoo la, xajul ci bopp ku dof. Waaye Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii le 7 novembre 2022 à 21h30 mi ma soye woon viam tam nekk nii, Ousmane Sonko mii wute na ak Ousmane Sonko mi ma gis léegi. Bii le 7 novembre la woon këram ak sama doom bu jigéen bii nekk ci kaw 11 ans la am. Suur bii nii posan lan ko naroon a def, maa dem di wax ko ko. Suur bii lan ko waroon a posone, man maa dem ci heure bi wax ko ni ko sa jàppukaayu oto dañ si def posen. Suur bii la woon. Suur bii nii si laa josek Bassirou Diomaye Faye ci escalier bi, yéegul ci kaw étage bi bu may wàcc. Suur bii la woon à 21h30. Waaye Ousmane Sonko mii nag ak Ousmane Sonko mii nga xam moom laa gis jam ñaajo barki démb am na différence. Ba tax na sama doom bii semaine bii paase dana ma: papa, ki may gis ci télé bi xanaa du Ousmane Sonko man àndoon? Ma ne ko moom la kay. Mu ne ma Ousmane Sonko day dafa mel ni papa fayu la sa fayu la li nga ko lebal. Ma ne ko ah, kenn ku nekk xëy na Yàlla mooy def li sa xol. Moo tax ma ni li ma doon ŋàññe Macky Sall lépp mi ngi ci Ousmane Sonko wala lu ko raw. Macky Sall fii nga xamante ni mooy maire, fii nga xamante ni mooy Maris gii, Macky Sall moo fi nangu sama ñetti kër. Kayitu kër yaa ngi nii, benn kayitu kër baa ngi nii, Macky Sall moo ko nangu, bàyyi la duwaa réel mi ngi nii. Notification maa ngi ko amoon le 10 avril 2017. Macky Sall nangu na terrain bi. Beneen terrain bi ma doon wax Macky Sall nangu woon ko, mi ngi nii encore, Maris laa ko amee woon, muy ñaari terrain. Ñetteelu terrain bi moo nekk nii. Lii Macky Sall moo ko nangu si man ginnaaw bi mu tëjee sama entreprise bi nga xam moo tudd Dolly BTP. Bi ma demee ba nga xamante ni dem naa ba wax ensemble ñu war maa fay man, lii moo nekk contentieux bi nga xamante ni impôt domaine Impôt domaine moo wax ni Cheikh Abdou Bara Dolly, terrain yi nangu maris dañ lay fay sensé loo ko def la feneen. Contentieux bi njëkki dem mi ngi nii, le 4 mars la woon 2020, numéro 842. Contentieux bi ba muy dem ñetti kayit yi, Abdoulaye Racine Sy dossier am ci la bokkoon, bi nekkoon directeur cabinet Karim Wade, ak Cheikh Abdou Bara Dolly, ak sama terrain bi nga xam ne sama turu soxna laa ko def, muy Bintu Mbàkke. Beneen terrain bi muy dem contentieux moo nekk nii, Mamadou Ndiaye moo ma ko jaayoon, mi ngi dem le 8 juin 2020. Ñetti terrain yi Macky Sall moo ko nangu si man pour ñu yóbbu ma contentieux. Bi ñu ma yóbboo contentieux, ñetti terrain yi ma waroon a fayee ñu ngi nii. Lii mooy plan bi, notification yi moo nekk nii. À l'époque ku ñuy wax Mame Boye Diao moom moo fi nekkoon. Bi ma demee war a def baay bi, Mame Boye Diao daan ni Cheikh Abdou Bara Dolly da ngay xas Macky Sall, moo tax sa terrain yooyu kenn du la ko jox. Ñu far ñàkk terrain yooyu. Terrain yi boo xoolee waroon 90 millions la franc CFA. Ma muñ ko, topp si daw, topp si wax. Abdou Mbow mii nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar woon wax Abdoulaye Daouda Diallo bu leen ko fay dara parce que ñoo yor nguur gi. Nguur gi jeex na, Yàlla moo fi des. Kon jàpp naa ni loolu bokk na si li nga xamante ni Macky Sall def na ma ko ci jëf yu ñaaw joo xamante ni Ousmane Sonko daanam wax ni ma bis bu ñu Yàlla mayee ñu jël réew mi, injustice bii la Macky Sall teg danañu ko teggi. Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee daf maa teg lu gën a pire li ma Macky Sall tegoon. Le 20 août 2020 dama amoon li nga xamante ni mooy autorisation exploitation de carrière ci Thiès. Enregistré contrat bi mu nekk 1 million et quelque. Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir wut liggéey pour dimbale askan wi, dimbale waa Touba moo taxoon Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir que parce que jàpp na ni ànduma ak ñoom. Ousmane Sonko li ma tegaat ginnaaw bi nga xamante nii nangu woon nañ sama ñett terrain yi, dañ ni woon dañuy jël benn terrain bi ci valeur bi fayee la ko fi nga xamante ni mooy fi ñuy wax Mbour 4, ñu jox ma fa juróomi terrain. Kayit yaa ngi nii, juróomi terrain yooyu Ousmane Sonko nangu na ko ci man. Ousmane Sonko hangar bii nga xam mooy hangar pèlerin bii nga xamante ni maa fi jënd terrain 70 millions francs CFA te ma jënd ko le 8 décembre 2021, am li nga xamante ni maanaam mooy droit réel bi moo nekk nii, bail bi moo nekk nii, droit réel moo nekk nii, plan bi moo nekk nii, ba am autorisation de construire, am li nga xamante ni mooy 100 millions yoo xamante ni jël naa ko ci banque pour war tabax terrain bi. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu. Juróomi terrain yi nekk Mbour 4 ak benn terrain bi nekk hangar bi muy juróom benn terrain, Ousmane Sonko nangu na ko. Ñu ñëw Géejawaay. Géejawaay googu dama faa jëndoon juróomi terrain ci filao yi. Waa impôt domaine ñoo ma jaay ak ay député yoo xam ne da leen a mayoon terrain, ñu jaay ma juróomi terrain ci filao yi Géejawaay yi. Ousmane Sonko nangu na terrain yooyu. Ñu dem Ewesen bii nga xamante nii tey fi la Lions yi amoon, am koo xam dañ ko faa mayoon terrain ci famille, mu jaay ma terrain 40 millions Ewesen. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu. Kon Macky Sall bi ma nangul ñetti terrain, Ousmane Sonko nangul na ma fukki terrain ak ñaar, muy walaru 300 millions. Loolu nag teewul may dund, tudd Cheikh Abdou, sant Mbàkke, Sëñ Touba di suñu maam. Waaye bu fekkoon da ko yemale si man dong sax amul problème, mais ku ne xam na ni dëkk bi képp koo xam yaa ngi yëngutu si mbirum business wala liggéey, tey sa lépp taxaw na. Loolu nag Ousmane Sonko moo ko def. Kon bu fekkente ni tey jii loolu am na, ma gis Ousmane Sonko moomu nga xamante nii dañoo àndoon di xeex si dëgg ba dugg si kaso, tey mu ànd ak waa kër Macky Sall yi nangu woon samay kër jamono yooyu, sàcc xaalisu réew mi, mu bokkoon si ñi rey nit ñi, ñu ànd ak tey ñëw ànd ak Ousmane Sonko.
Dama naan kon Ousmane Sonko dafa ma jënd ay nit yoo xamante ni ay traître lan woon, yàq àllu réew mi ba pare bokkoon ak Macky Sall rey nit ñi. Ousmane Sonko moomu fat na ki nga xamante ni benn directeur ci directeur yi jaay 10 terrain muy 100 million la jaay. Kiit yaa ngi nii, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Lii benn kilifa moo ko jaay muy 100 million. Lépp benn date la, numéro 54 22, 54 20, 54 21, 54 encore 20, ñaar terrain 54 53. Loolu lépp ki ko jaayoon tey fekk na Macky, fekk na ki nga xamante ni maanaam mooy Ousmane Sonko ñu fat ko. Ko yow nan ngay tuumaal nit ñi ay sàcc ba pare di fat ay sàcc? Sénégal yi war nañoo bàyyi xel loolu. Te ki def lii, bi ñu demee ba élection présidentielle yi, borom terrain yi ñëw saisir ma, mu nekkoon candidat élection présidentielle, ma xam ne bu ma ko jéebaanee dañuy yàq candidature am, da koo lijjanti fay 100 millions yi. Loolu maa ngi interpellé Madické Niang, sec boobu am naa copie bi, remboursé na 100 millions yi, mais kooku dafa sàcc parce que fi nga xamante ni moom la joxe woon mooy seen foot 1 amatul Guédiawaye, léegi ñu ngi ko tuddee PDC. Léegi nag lii ma leen wax yépp, lii mooy firnde yi. Bu fekkente ni tey li nga xamante ni mooy terrain bi nekkoon hangar aéroport bi, lii mooy plan bi. Plan bi moo nekk nii, am na autorisation construire, am yépp, jël 100 millions bëggoon faa def. Ousmane Sonko ni kenn du tabax terrain bi ndax Cheikh Abdou Mbacké moo ko moom. Leneen yi des mi ngi nii, autorisation construire baa ngi nii, yépp mi ngi nii. Te xam nga ni lii du ma ko defar, état moo koy defar. Yi nga xamante ni moo jëm ci li ma doon wax léegi nii, ku ne xam na ni boo xoolee lii benn baay la ci baay yi, lii ñaari baay la, lii ñett ngi nii, ñeent ngi nii, juróom ngi nii, juróom benn ngi nii, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, 11, 10 terrain ak ñaar yi ma am fii ci Dakar yëpp Ousmane Sonko teg na ci loxo. Te lii dama jënd sama yëf, moomal ko sama bopp. Musuma lekk xaalisu état, bokkuma ci état benn yoon. Waaye nag am naa sañ-sañu ko am di ma jaay ma jënd. Ni Ousmane Sonko amee sañ-sañ jaay ma man ma jënd. Ndax bi mu amee ba am ay tolof tolof ak ay jafe-jafe, oto bi mu doon campagne gàddu kooram yore woon ko muy pick-up bu weex boobu F150, man mii la ko jaay, ma jël ko jox ko seen seex say àddiya. Kon jàpp naa ni man damay liggéey. Waaye ñi nga xamante ni xëy na dañoo xamut kan mooy Ousmane Sonko, bari na lu ma xam ci moom. Am na loo xam ne diplomatie may na ma duma ko wax, waaye ànd nañ sama oto ñu def loo mu def loo nit loo xam ni bu ma ko waxoon day dem cour d'assises jamono yooyu. Sama oto man ak moom, moom xam na loolu du ma ko wax, waaye moom xam na, man xam na. Ousmane Sonko moomu man fekk naa ko këram, li Barthélémy Dias doon wax man xam naa, Barth xam na, Ousmane Sonko xam na. Waaye nag am na loo xamante ni sa ngor du la may lenn de, waaye bu ko wax jotee ci kanam dinaa ko wax. Kon bu fekkente ne réew mi àgg na fii, Ousmane Sonko ni day woote li nga xamante ni mooy Sega meeting Dakar Arena, wax ni ñëpp nañ jëw ko ànd ak moom nga joxe 1000 francs. Man damaa defoon buy woote pour ket daf ko war a woote yóbbu ko Fuuta. Man loolu laa jàpp. Ak fi réew mi toll ak jafe-jafe Sénégal yi nga xamante ni lépp yokku na.
Jàpp naa ni réew mi ku ne wul naqariwut da nga joxewul dépense. Ndaw ñi nga xamante ne xëy na bu ñu yeewoo dañuy toog seen buntu kër naan attaaye, naan café, lekk xaaju mburu ñu añ, nga xamante ne xamul lan la dépense jar, dañoo war a yërëm seen papa yi. Bu ngeen gisee courant bi yokk gi mu yokk sax, bokk na ci modification yi ñu wax dañ ko modifier pour code yi bëgg a yokk courant moo ko warloon. Parce que man bi ñu ko modifier la 15 ba ma dugalee la ma doon am ci ay kilowatts amatuma ko, manqué naa 5 kilowatts. Kon courant bi yokk na, ndox mi yokk na, nawet bi baaxul, ndaw ñi amuñu liggéey. Li ñu bëgg nag ñoom bu ñu amee majorité, jakartamaan yi nekk fii yépp, kuy dawal jakartamaan wala nga dawal moto da nga am permis, loolu ci seen projet la bokk. Kon ndaw ñi war nañoo xam loolu. Bu ñu amee majorité, ñi nga xamante ne sama classe nga ay jaaykoot oto la nekk ci VDN bi, ñoom ñëpp dañ leen fa jëlee. Parce que sama parking bi nekk maanaam fa la nga xamante ni mooy fii nga xamante ni mooy Damel, jox nañu sommation pour ñu war faa jóge. Mu des li nga xamante ni mooy VDN bi, ñëpp lañ fay jëlee. Parce que ñoom bëgguñu kuy liggéey, bëgguñu nit ku Yàlla wërsëgal. Ñoom jàpp na ni ñëpp ci ay baadoo la war a nekk, te baadoo la mooy xam moroom baadoo la am. Ku Yàlla teral démb tey doog a ñëw, Sëñ Tuubaa teral la nga liggéey 98 nga tàmbali tukki dem di muudu muudu ji ba Yàlla may lim la may, ku la ko soxore ku nekk na soxore Yàlla mi nga xam moo la ko may. Léegi nag maa ngi defee Ousmane Sonko li tax ma war a mën a ànd ak moom. Benn bi mooy mu dàq Cheikh Omar Diagne. Ñaareel bi mu taxaw waat ci Yàlla ne bu gañee majorité Assemblée nationale dana abrogé li nga xamante ne mooy loi amnistie bi. Ñetteel bi mu wax ne bu fekkee am na majorité Assemblée nationale dana wote li nga xamante mooy criminalisation loi ngóor jigéen bi. Ñeenteel bi mu wax ne bu fekkente ne am na majorité dana abrogé peine de mort, dana ko indiwaat. Juróomeel bi mu ne bu amee majorité dana def loi boo xamante ni day def offense au chef religieux. Juróom yii giñ naa ci Yàlla mi mu bind, giñ naa Serigne Touba mi nga xam mooy suñu maam, Ousmane Sonko du ko mas a def ci réew mi. Ousmane Sonko du abrogé loi amnistie, du ko indiwaat. Bu leen ko waxee waxul dëgg. Ousmane Sonko du mas a wote loi bi nga xam ne day criminal si ngóor jigéen. Ousmane Sonko du mas a wote loi bi nga xamante ne day indiwaat peine de mort. Ousmane Sonko du mas a wote loi boo xam ne day aar kilifa diine yi, du ko mas a wote. Te maa ngi jël engagement fii may wax ak yow en tant que membre coalition Jàmm ak Njariñ bi nga xamante ni si laa nekk muy neuvième position, ñëpp xam sama taxawaay ci Assemblée nationale. Bu ma Yàlla dogalee ma dellu Assemblée nationale, loi yooyu yëpp dinaa ko dugal man. Askan wi nag ñooy xool ba xam est-ce que dañuy ànd ak ñi nga xamante ni dañuy ñu dugal li leen neex, ba day ànd ak ñi nga xamante ni ay waxi kes rek lañ bëgg a wax ba dem falwaat Assemblée nationale. Parce que nag loi amnistie boobu noonu bokk naa si ñu ko wote de, waaye bu dee mu doon tey du ma ko wote parce que ñun ko defal jëriñu ko. Leneen li nga xam mooy li si amaan nag ci jëf juñ ko defal te Yàlla rek tax ñu de ko def, mooy man maa sol sama tànk fii dem seet sëñ Muntaxa, waxtaan ak moom, mu yónni ma ci Macky Sall ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko. Bi ma seetee Ousmane Sonko ci kaso bi, man ak sama avocat maître Clédor Ciré Ly ñoo ànd. 45 000, 20 000 fekk na ko, 25 000 fekk wu ko. Ci la jël engagement ni pare na pour waxtaan ak Macky Sall. Waxtaan bu foofu la tàmbalee. La ma wax ak moom xam na, li mu wax ak man xam na, te Yàlla rek laay jël seede. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso ba ni mu génnee ci sama xaalis, man génn naa 23 millions francs CFA financé ko ci moom ci ay sëriñ ak yeneen yoo xamante yu baree bare ngir Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Te moom xam na, te séntu muy woon dara ci moom. Ousmane Sonko bu mu nekkee ci kaso bi, am na ci avocat yoo xamante ni ci avocat yi koy fu daye, maa yëkkat sama 2 millions jox ko sama chauffeur, ne ko maa ngi koy dimbali lii na góorgóorlu ndax li may defaan Ousmane Sonko defal naa ko Ousmane Sonko. Léegi la ma ko defal lii la ma fay encore. Ci avocat yi am na si benn dossier boo xamante ni ci ñi jàppoon nekk njaareem def nañ si loo xam ne bu ma ko waxoon tey ji avocat bi dañ ko rajee ci baro bi, man xam naa ko te loolu lépp nëbbal naa ko ko.
Kon war nañoo xam Cheikh Abdou Bara Dolly fan la nekk. Gis naa yenn nit ñi ñu leen dàkkante la nangam Touba, di ma xas, di wax loo xamante ni du dëgg, di ma sosal. Mais problème bi am man ak Ousmane Sonko bokk na ci lii mu def ma te xamante ni moo gën a yées li ma Macky Sall def. Kon damaa jàpp ni Ousmane Sonko moo gën a bon Macky Sall, parce que Macky ñett la ma nangul, moom mu nangu 12. Macky am na ku taxaw fii ku jiite woon DER bi ni kilifa diine yi bu ñu dama war nuyu ñu dàq ko. Am na ku taxaw saaga maanaam kilifa diine yi te Ousmane Sonko dàquñu ko. Te li ma defal Ousmane Sonko ci sama alal ak sama jëmm deful ma ko Macky Sall, te bi sama yaay gaañu Macky Sall jaale na ma, Ousmane Sonko jaale wu ma ko. Léegi nag war nañoo xool foofu kan mooy nit. Ba pare boo xoolee ni muy doxale ak ni muy doxee nga xam dafa arrogant. Fii jërut àddina amul solo, buy dox sax di bondet mel ni moom yàlla bu ndaw la, lu mu laaj ni ñu jox ko ko. Am na sax ñu tudd ko mu jëtit, am na ñu koy tudd sax yaa yàlla bu ndaw bi, am na ñu koy sax di waxal ay taala xarbaru li ñu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay taala xarbaru alayna, yooyu yëpp ñu ngi koy defal di ko jay. Àddina nag bu la jayee ba nga jayoo ko, yàlla mi yor nguur di ko jox ku ko neex mooy ñëw màbb la benn yoon, te Firxaw naa leen ëppoon doole. Ousmane Sonko nag xoolaat boppam, xoolaat doxalinam, xoolaat entourage am. Boo ñàkkee Cheikh Abdou Bara Dolly, ñàkk sëñ Moustapha Sy, ñàkk ñi nga doon àndal ñëpp, jël ña nga xam ñoo doon xëy nga taf sa wet, war ngaa xoolaat sa bopp. Xanaa man bon, xanaa du man maa bon, wala Déthié Fall a bon, wala sëñ Moustapha Sy moo bon, wala Khalifa Sall bon, wala Barthé bon. Xanaa juróom ñi am na ko si baax, te ñu ñëpp la yemale. Bi mu faloo ba tey amul si kenn ku mas a yëkk téléphone am wala téléphone. Te au moins nit sax bu la defalee lan lu baax, bu ngeen demee ba réeroo sax nga fàttali ko lu baax lam la defal, bu fekkee gor nga. Kon man li ma defal Ousmane Sonko falaa man yem ak moom, mënatuma ko passé, amutum looy maslaa ak moom. Léegi gat sa gat sa la, te campagne baa ngi tàmbali incha allah. Ñaar la ma mënal: tëj ma kaso wala mu ray ma, te lépp na maa ngi koy xaar di ko séentu, parce que xam naa lim capable moom. Ndax li tax mooy koo xam ni man bu dee kaso Macky Sall tëj na ma, bu dee dee benn yoon la nit di dee, te moom sowe naa vie am ñaari yoon. Benn mooy poson bi ñu ko waroon a posone ma yëg ko, tournée bi ñu ko waroon doon def tournée côté Tivaouane te waroon ko agressé, la ko fanq man la. Ousmane Sonko demee naa man ba jënd sareetu fas, sareet bu ànd ak fas ak 100 mètre bu mu saraxel ko ngir mu mucc, defe naa ko Ousmane Sonko. Nekkate yoo bu toogee mooy gën a bon ci réew mi, mooy gën a bon ci man, mooy gën a bon ci tariixa yi, parce que fi mu seeg saytaane mënul paase. Yow nga ñëw ba Touba war a dem kër sëñ Fallu, nga ni doo fa dem parce que waa kër sëñ Fallu bi nga nekk si ay jafe-jafe seet si wul la. Fi mu se mënut a paase nga dem kër sëñ Basiru, bàyyi sëñ Moussa Naawel mii xalifa sëñ Moustapha Basiru, dem seet sëñ Bas Poroxaan, nga ne sëñ Bas Poroxaan moo doon wax ak man, sëñ Moussa Naawel yëguma. Nga ñu déetawaay nga dem sa kër sëñ Sohaybu, bàyyi sëñ Seex Say mii xalifa bi, dem seet sëñ Fallum sëñ Sohaybu ñaari yoon, teggi sëñ Seex Say. Ñuy déetawaay nga ñëw teggi Baay Faal yi, teggi waa Njenne. Léegi ñun lan la ñu bëgg moom si ñun? Moo tax may wax sëriñ bi ni ko jëloon na benn décision si Touba, maa ngi koy ñaan mu jëlaat décision bi, mooy lépp loo xam ne bureau de vote la si Touba na ko doxal, parce que ñii nga xam ne ñoo nekk si nguur gi, bu jël ay décision dana am lu ko naqari si dëkk ba. Man nag nee naa leen pare naa. Assemblée nationale bii di ñëwaat te yàlla dogal ñu war ko tëggale 17, ma bokk ci liste jàmm ak njariñ, Amadou Ba jiitu ko. Bu ma askan wi falee dinaa continuer di leen xeexal toogal Touba. Buñ tànnee ñeneen député yoo xam bokkul ak man, dinaa toog di leen seetaan pendant 5 at. Léegi nag ñoom ñooy tànn. Te nag nit ki moom bu fekkente ni jox na la añ, jox la reer, bu la déggee ndékki war nga koo gëm. Waaye nit koo xamante ni xañ na loolu lépp bu par dee dégg ndékki, boo ko gëmee yaakaar naa ne ab dof nga. Kon askan wi nga xamante ñoo may seetaan, Lii ma leen wax nii bokk na sama différence sama diggante ak Ousmane Sonko, mi nga xamante ne sama doomu ndey la ma daa wax, mi nga xam ne daaw jóg sama kër, mi nga xam ne guddeeg bëccëg moo daa kare kare, mi nga xam ne bi mu amee jafe-jafe mel ni man kese la gisoon. Moom mi nga xamante ni bokk naa si li ko génn si kaso bi, tey maay premier noonam ci réew mi, parce que dëgg yi may wax, taxawaay bi ma taxaw, bëgguma koo xamante ni nekk nga ku ma yilif ku dul Sëñ Touba, te moom bëgg na ku mu jaxasol ku nekk nga nekk taalibeem. Man benn sëriñ laa muy si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi nga xamante ni nag ñoo koy wër du ko fenal, ñëpp fal na leen. Sénégal ku la dàq fen am poste. Léegi maanaam concurrence poste bi mooy fen. Ku bëgg poste rek fenal la Ousmane Sonko, fenal, demal fen rek ci wetu Ousmane Sonko. Yaa yàlla bu ndaw, sa maama fi defoon lii, yaa gën ci réew mi, yaa gën a rafet naa nga bu subaa ñu fal. Jaaykatu garab sax yóbbu na leen député léegi, jaaykatu cagri yóbbu na leen, jaaykatu ginaar yi yóbbu na leen, ku ne leen yóbbu assemblée, ku ne ka doon xas ñi ñi. Léegi nag may laaj sénégalais yi ndax ñoom dañoo bëgg lu baax wala dañoo bëgg lu bon li fi am di continuer. Su boobaa ñoom ñu xam. Man de képp koo xamante yaakaar nga Serigne Touba, yaakaar nga El Hadji Malick, gëm nga diine, maa ngi lay ñaan nga voté contre Pastef ci élection yi jëm ne, parce que loolu mooy jàmmi réew mi.